Aca top, c'est parti. Nous sommes le 26 octobre 2024, ici au stade municipal de Gamboul. Journée organisée par Sonor Production, Sonor Production ndeysaan. Drapeau Madame Tening Niang. Grand combat Boy Gueye Cupaan, Ousmane Gandigal. Ndeysaan, Boy Gueye wala Boy Gueye moo yor teint clair bi nekk à gauche, Ousmane Gandigal moo yor ngemb lu ñuul li nekk à droite. Cey Sonor Production nee na mooy delloo si waat ancien gloire yi, ñi nga xam ne demoon nañ bay bàyyi, ndeysaan, da leen di mayaat sens. Waaye Ousmane Gandigal ci combat la jógee arène nationale, diggante mag ordinateur la woon. Ndeysaan, Boy Gueye gëjoon na ci arène bi waaye ñëwaat na. Ndeysaan, Boy Gueye, Ousmane Gandigal. Waaw, di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar waa Cupaan, waa Gandiaye, waa Buuj, ndeysaan, Combi. Waaw, Gandiaye ak li ko wër. Waaye di bëgg waa Petite Côte bi, ndeysaan, waa Gandigal, waa Mbour, waa campement Ngekoox, ndeysaan, Petite Côte bi ba Joal, fàtte wuñ leen, ndeysaan. Boy Gueye, Ousmane Gandigal, round d'observation, arbitre baa ngay wax ak ñoom, nee na leen bëre leen. Dox nañ daje de. Waaw, ndeysaan, ñaari pied gauche lañu. Ousmane Gandigal, Boy Gueye. Ndeysaan, Ousmane Gandigal moo ñu wan ginnaaw de. Boy Gueye moom lañ jàkkaarloo noonu. Waaw, Gandigal, Boy Gueye. Boy Gueye door na ko tànk. Ndeysaan, loolu bokk na ci mëninam de. Waaw, Boy Gueye, Ousmane Gandigal ñoo ngi ne tekk di dégluwante. Arbitre ba àtte na leen, moo ngay wax ak ñoom. Waaw, 0 heure des na 14 minutes, ndeysaan. Waaw, règlement bees bi, 0 heure la lamb yi di em. 23 heures 46 moo jot, ndeysaan. Papa Ngane Sokh. Waaw, Papa Ngane Sokh. Avertissement pour Sëñ Abdou, avertissement pour Ousmane Gandigal. Waaw, Sokh dafa jot mu war a bëri fii grand combat. Sokh, Lamine Diop Radiakhé, Cheikh Ndiaye Diagne Mbaye, ay champion la dëkk ci gox bi, kon yoon la ñu bëri grand combat bi. Waaw, nee naa leen Papa Ngane Sokh, Lamine Diop Radiakhé, kii di Cheikh Ndiaye Dande Mayo, ay champion lañ, ay ndaanaan lañu dëkk fii ci gox bi, ndeysaan. Kon yoon la ñu war fee bëre grand combat. Waaw, ñu mun a bégal seen supporters yi, ndeysaan. Ñu del siwaat Boy Gueye, Ousmane Gandigal. Waaw, pause, dañuy dem pause. Seen premier 5 minutes de combat jeex na. Sifflé waat na ginnaaw bu ñu demee pause ñëwaat. Diggante Ousmane Gandigal, Boy Gueye Cupaan. Waaw, deuxième round, ñoom ñaar di leen fàttali ku ne am na benn avertissement. Ousmane Gandigal, Boy Gueye.
Ndeysaan, Papa Ngane Sokh ngi noonu de, koni Jine Sara. Waaw, jot na mu am fi combat. Waaw, doomu dëkk bi la, doomu gox bi la, nekk ndaanaan, nekk champion. Dañ ko utal adversaire mu bëre fi moom Papa Ngane Sokh. Waaw, waaye grand combat bi xeeñagul neex de, diggante Boy Gueye, Ousmane Gandigal. Avertissement pour Boy Gueye, avertissement pour Ousmane Gandigal. Ñoom ñaar ku ne am na ñaari avertissement. Ndeysaan, Ousmane sàcc na tànk ba léegi de. Waaw, vraiment Ousmane Gandigal, Boy Gueye, ku ne am na ñaari avertissement. Waa dawal, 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 waa dawal. Aca, arbitre bi owaat na leen ci digg géew bi. Waaw, temps ngeen di bëre ndeysaan. Bëre nañu 7 minutes de combat. Boy Gueye, Ousmane Gandigal, dara amagul. Ndeysaan, combat yi fi jaar yëpp a neex, combat naataango yi. Kon bu demee ba des grand combat bi war na mën a neex. Ngeen bëre ko mu jeex, ñu jóge fi. Waaw, ëllëg ñu sawaraat ci seen combat. Waaye nag dinañ leen comprendre parce que kii di Boy Gueye toog na ay at bëriwul. Ousmane Gandigal ndeysaan moo ko mujj ci géew. Boy Gueye. Ndeysaan, dara amagul. Temps bi léegi mu jeex de. Deux avertissement lañ am ñoom ñaar, ku ne am na deux avertissement. Oh! Deuxième 5 minutes ba jeex na. Lu arbitre yi di wax? Arbitre yaa ngay concerté wu. Deux avertissements pour chacun. Lu arbitre day wax? Arbitre yaa ngi concerté wu, lan la ñuy wax? Concertation ba yàgg na de. Waaw, lu arbitre day wax?
Dañuy woote waat de. Arbitre baa ngay wax ak ñoom. Bëre nañ 10 minutes de combat, ku ne am deux avertissement. Waaw, Lamine Diop Radiakhé moo yëngal noonu. Aca, arbitre sifflé waat na combat ba. Aca, arbitre ba sifflé waat na combat ba. Waaw, dañ leen di may temps pour départager leen. Ku ne deux avertissement la am. Bëri nañ seen 10 minutes de combat. Waaw, dañ leen di may 3 minutes de combat, départager leen. Waaw, Mourax Gandiaye ndeysaan, moom adversaire am ñëwul. Waaw, Boy Gueye, Ousmane Gandigal. Lonku na ko, la ilaha illallah. Ousmane wala Boy Gueye daan na Ousmane Gandigal. Waaw, Boy Gueye, Ousmane Gandigal. Lonku na ko, la ilaha illallah. Ousmane wala Boy Gueye daan na Ousmane Gandigal. Waaw.
General TV non give me that, give me goal, camera man. General TV non give me that, give me goal, camera man.